Ñu mën a tàmbali waxtaan wi. Ma fas yéene tey ñëw def ak yéen waxtaan ci ki nga xam ne mooy Barthélémy Toye Dias, di maire de Dakar. Te yéen ñëpp ngeen xam ni ñu ko falee, def ko maire, ci yenn condition lañ ko defee, waaye def ko ay moromam. Barthélémy Toye Dias, xam ngeen ne boobu ba léegi maa ngi koy topp, di seetlu, di topp ay mbiram. Waaye li tax ma di ko def, war ngeen ko xam, mooy Ndakaaru mooy capitalu Sénégal. Ndakaaru mooy ñi ëpp ci Sénégal fi ñuy dund. Ndakaaru ci fi la koom-koomu Sénégal, li ëpp ci koom-koomu Sénégal mi ngi Ndakaaru. Ndakaaru, bu ñu jëlee ñi war a tabb, ñiy voté, électeurs yi, bu ñu ko xaajee ñeent, benn bi mi ngi Ndakaaru. Ci Sénégal gépp, bu ñu xaajee électeurs yi ñeent, 7 millions 200 yi, bu ñu ko xaajee ñeent, benn ci ñeent yi Ndakaaru la nekk. Kon Ndakaaru dafa am solo ci Sénégal. Am solo gi mu am solo mi ngi ci dëkkuwaay yi, mi ngi ci ña fa nekk ci lim bari gi ñu bari, mi ngi ci koom-koom bi, mi ngi ci capital bi, mi ngi ci dund bi waa Ndakaaru wala dund, waaye mi ngi ci ëpp gi mu ëppale ci ay électeurs ci Sénégal gépp, muy région de Dakar. Su ma ko waxee, électorat bi, c'est au niveau de la région. Voilà. Am na nag juróomi département: Dakar, Pikine, Guédiawaye, Tëngéej ak Kër Massar. Mooy région de Dakar, 25% de l'électorat. Waaye bu ñu jëlee le département de Dakar kese, da ngay gis ne département de Dakar bi moo am 19 communes d'arrondissement. 19 communes d'arrondissement yooyu, ñu am benn mairie de ville. La ville de Dakar dafa am benn mairie. Ginnaaw bi commune, yenn communes yi amee seeni maire, dafa am une grande mairie de ville de Dakar, muy mairie bi ëpp doole ci Dakar, yor presque 55 milliards budget par année lañ koy voteel. Ci koom-koomu réew mi lañ koy jox 55 milliards, 50 milliards lañ koy jox, muy xaalis boo xam ne dañ ko jox moom maire bi ak conseil municipal bi ngir ñu di ko def ci waa Ndakaaru. Ci lan? Ci fexe ba njàngum xale mu suufe mi, njàng mi ñu taxaw ci, fexe ba wér-gu-yaram gu suufe gi ñu taxaw ci, ci seen ay prérogative la bokk, fexe ba li nga xam ne mooy circulation bi biir Ndakaaru ñu taxaw ci, feu rouge yi, defar tali yi, defar feu rouge yi. Am na tali yoo xam ne c'est des routes communales, tali yoo xam ne mairie Dakar moo ko war a defal, état du ko defar, mairie bee ko war a defar. Dafa am ay tali yoo xam ne état moo koy defar, am ay tali yoo xam ne département moo koy defar, am ay tali yoo xam ne mairie moo koy defar. Loolu ci ay prérogative bu mairie de Dakar la bokk, defar ay tali, yenn tali yi nga xam ne ay tali la, mu defar ko ba bu baax. Waaye li nga xam ne aussi mooy njàngum xale mu suufa mi, école primaire yi, mairie bi moo ko war a toppatoo. Waaw, li nga xam ne wàllu culture la, maire bi war na ci dugal loxoom. Lépp loo xam ne war na nekk culture, moo xam mu nekk ci musique, moo tax mu nekk ci art plastique, moo xam mu nekk ci film, théâtre, moo xam mu nekk ci loo xam ne day yee gone yi, di yokk seen patriotisme, di leen yokk seen bëgg seen réew, ay film wala ay théâtre wala lépp loo xam ne dafa laar ci côté artistique, moo xam art plastique la, art oratoire, moo xam toutes les formes d'art yi nga xam ne am na, mairie bi wala am na ci budget boo xam ne dafa war a dem ci loolu ngir waa Ndakaaru mën a am accès au loisir et à la culture. Bokk na ci sport. Dakar am na ci pàcc boo xam ne wàllu sport la, tàggat yaram ndaw ñi. Loolu ci budget bi war nañ ko fa dugal pour xale yi mën ko gis, mën cee gis seen bopp. Bokk na aussi ci sañ-sañ yi mu am en tant que maire, ñu jox ko alal ji toll noonu, mu defar cadre de vie bi, mooy dunduwaay bi, dund bi waa Dakar di dund. Cadre de vie mooy nga génn sa kër, nekk ci mbedd mi, mbedd mi rafet, mbedd mi set, mbedd mi féex, mbedd mi am ay place publique, ay banc public yoo war a toog waxtaan, mbedd mi am kaaraange, sécurité, Mbedd mi amul ay table banc yu ñu teg ci mbedd mi di jaay ay pomme ak banaana. Mbedd mi amul yu salte. Mbedd mi am na ay parc, am na ay jardin, am na ay espace public mu agréable. Yooyu yëpp liggéeyu mairie la. Mënuma lim lépp, waaye dama leen ciy limal li mënta ñàkk, te yéen ñëpp ngeen gis ne loolu amul. Léegi mu mat 2 at bi ñu ko falee maire, ëpp na ko, mat na 2 at wala boog léegi mu àgg ci, ëpp na ko. Le 30, le janvier 2022 lañ ko faloon maire Dakar. Janvier 2022 la ñu faloon Barthélémy maire de Dakar. Tey ñoo ngi ci avril 2024. Kon bi ñu ko falee léegi ëpp na 2 at ak lu tegal ci mandat wu 5 ans. Léegi mandat bi xaaj te Barthélémy Toye Dias mënu leen maa wax, yéen waa Ndakaaru, lan la teg ci seen loxo lu concret loo xam ne ak njàlbéen la luy wane ne kii mi ngi liggéey. Amut. Taxawaalu rek, taxawaalu rek, whisky, champagne, topp caga yi, nekk ci hôtel yi ak di def social ak politique, politique politicienne. Loolu dafa xeewi. Seen façon politique gu parti socialiste yooyu, taf yëngal yooyu dafa xeewi. Léegi politique de développement moo am, teg teg gi def lu concret loo xam ne askan wi dañ koy gis, waaye di nappaate ko xuppaate, toog ci télé yi di fen ak di jaay da nga réew, di tëkku nit ñee ko yëf yi te nit ñee la gën a bandi. Yooyu dafa xew yi. Sénégalais yi dañoo yeewu léegi. Dakar waaye dañoo am fulla, yeewu. Booy dof dof lu ci télé yi dañ naan pat bi bis ba ñu dem ca mbañ gàcce ga toroxal la. Kon mbokk yi, yéen waa Ndakaaru sonn ngeen, yéen waa Ndakaaru damm ngeen, tàyyi ngeen. 50 milliards la ñu jox Barthélémy Dias ci 2 at yi. At bu nekk ñu votel ko loolu. 2 at yi jox nañ ko 110 milliards. Fan la ko dugal? Anam? Est-ce que yéen waa Ndakaaru, 110 milliards yi ñu jox Barthélémy Dias ci ba mu faloo ba léegi, est-ce que gis ngeen ko Ndakaaru? Lan la ki def lu concret? Kan moo ma mën a wax lan la ki def? Dama leen di laaj, lan la Barthélémy Toye Dias def ci 100 milliards ak 2 ak 20 yi nga xam ne jox nañ ko ci 2 at yi? Lan la ci def ci biir Ndakaaru? Yéen waa Ndakaaru laay wax. Live bi nag pour waa Ndakaaru kese la. Yéen waa Ndakaaru yi laa bëgg ngeen dugg ci live bi, wax ma ni ngeen di dundee seen dundin ci biir Ndakaaru, ci mairie bi nga xam ne moom ngeen jox Barthélémy Dias, parce que yéen a ko faloon. Waaye fal gi ngeen ko fal, Ousmane Sonko moo leen ko sant, moo leen ne fal leen ko, ngeen fal ko. Kon su ngeen amee tey lu leen naqari sax, mën naa ne Ousmane Sonko moo leen ko teg, ndax moo ko wóolu woon, mu ànd ak moom, mu tuddee ko doomu ndeyam. Mais Khalifa Ababacar Sall xamoon na ne Barthélémy Dias mënta yor mairie Ndakaaru, moo tax mosu koo bëgg a def candidat. Soham Wardini la bëggoon a def candidat, ndax ba ñu ko tëjee moom, génne ko ca mairie ba, Soham Wardini moo nekk intérimaire bi, moo jëlaat mairie ba. Donc Soham ak Macky ak Khalifa Sall benn lañ. Mu bëgg ko samp pour def ko candidat, parce que boobu Khalifa mënta nekk candidat, il était inéligible. Modifié guñu encore code électoral bi, article L29, L30, L29, L28 bi. Khalifa mënagul woon nekk candidat. Ousmane Sonko ca àndandoo ga Yewwi Askan Wi ak ca jikko ja ak ca digaale ga ak ca ngor ga, mu ne li ma ànd ak Barthélémy Dias ba fii, duñu ñëw ci ay élection ñuy tànn keneen koo xam ne nekkul ci biir Yewwi Askan Wi. Kon Barthélémy Toye Dias mi ànd ak yow Khalifa, ñu bokk Yewwi Askan Wi, man Ousmane Sonko sama ngor mooy Barthélémy Dias nekk candidat. Khalifa ne ko du ci dal, lànk, Soham Wardini laay def candidat, ndax Khalifa xam na Barth, xam na ne Barth àttanul satala. Boo demee duus satala, nga xam ne boo sawee ba noppi da ngay siwu, da ngay wisu, satala googu di ngay wisoo toq ndox boobu, Barth àttanu ko. Jigéen dong la bëgg ak, dégg nga maam, yàmbaaki whisky ak tëdd ci hôtel jaaxaan. Jigéen rek a nekk ci bopp bi, mësu liggéey, xamul lu liggéey. Kii ci photo bi ngeen di gis, kii mooy Malvina, Malvina Derneville, ñu koy tuddee doomu Barth. Barth amul doom bu jigéen, ñetti doom yu góor la am. Kii du doomam. Kii ci cagaami la bokk, moo yor mairie ba nag. Kii moo ne dajji ca mairie ba di def lu ko neex, mooy recruter nervi yi, moo yor budget yi. Salaire 2 millions 500 la yore, ñu ko kër gu mag ngan di 4-4 ci xaalisu mairie bi ñuy noos. Barth mi ngi ñetti caga yu nekk ci mairie bi ñoo xam ne ñoom bëggante wuñu ay cagaam. Kii 3 millions, kii 2 millions, jëndee ay oto, tabax seeni kër, jël xaalis bi war a dem ci Ndakaaru gépp ñu di ko détourné. Moo tax maa ngi interpellé le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Mu instruire les corps de contrôle de l'État, soit l'IGE, soit la Cour des comptes, ñu contrôler, ñu auditer la gestion de la mairie de Dakar. C'est une urgence. Ici passe des choses extrêmement dangereuses. Je pèse bien mes mots. Jalu muus la, waxantuwuma, dinaa ki dikkaat. Donc voilà, c'est avec Barth que la place de Mermoz a été privatisée. Xaalis dong la bëgg. Lépp lu mu la jox marché, lépp lu mu def, day am këtam, day am pourcentage am. Xaalis rek la xam. Suul bukki, suul bukki, njublang, njublang. Booy war njublang, jàppal Barthélémy Dias, njublang. Ñoom ñëpp nag, les maires là derrière Khalifa la, amuñu ku ci liggéey. Ñoom ñëpp njublang rek, lekk budget, taqale ko ay faux marché, ay prête-nom, laxas fii, dugal fee, génn fee, laxas pour lekk budget bi. Loolu mooy seen liggéey, mais liggéeyuñu. Macky Sall leen tane. Macky Sall mi ñu fi jëlee moo tane ñii ànd ak Khalifa Sall. Kii mu àndal ci cagaami la bokk, mooy Marvina Derneville, ñaan doomu Barth la, caga la, mook Barth ànd. Barth da ko jëlee ngan di kër, mook yaayam, dina ko 4-4, ci caga yi la bokk. Léegi-léegi kër Barthélémy Dias lay fanaan, te jabaru Barthélémy Dias gi ci biir kër gi di fanaan ci biir kër gi, ki ko jural ñetti doomam di américaine bi, ci biir kër gi lay fanaan. Barth dem jëli cagaam bi, dugal ko ci biir kër gi, kër papaam ak yaayam ak jabaram, muy fanaan ak ndaw si yi ngeen gis photom bi. Kii mooy seen maire Ndakaaru, Barthélémy Toye Dias. Sa jabar nekk ci biir kër gi ngay fanaan, sa papa ak sa yaay nekk ci biir kër gi ngay fanaan, nga dugal sa caga ci biir kër gi, nga ne yaay meeru Ndakaaru. Subhanallah, la ilaha illallah. Lii la Barth def. Li may wax du ko weddi de, su ko weddee ma woo jabaram léegi mu génn ko. Jabaram ña nga ca kër ga di muñ. Ci biir kër gi lay dugal caga yi nappaaje, papa ji ak yaay jaa ngi ci biir kër gi ak jabar ji, muy dugal cagaam ci biir kër gi nappaaje, kenn du wax, ku wax mu yuuxu la. Ci xaalisu maire bi nag ñooy fay mbindaan yi seen kër yi, ñooy fay courant bi seen kër yi, ñooy fay ndox yi. Maire bi, xaalisu maire bi mooy fay seen dund yëpp kër papaam ak yaayam, mooy fay aussi Khalifa Sall. 3 millions lañ koy fay par maire ci ay emploi fictif yu ñu créé ci maire bi. Moitié moitié employé mairie de Dakar, c'est des employés fictifs, la moitié. Xam nga ñu Bassirou Diomaye mi ngi wax, président mi ngi wax nañu xool effectif fonction publique bi. Instruire na premier ministre Ousmane Sonko ñu évaluer ñaata fonctionnaire ñoo am réellement di fayee ko. Loolu fonction publique centralisée la, mooy les fonctionnaires et les agents de l'État. Bu ngeen demee dans la fonction publique décentralisée, mooy les collectivités locales, mairie de Dakar, moitié bi, moitié fonctionnaires yi ay employés yu dul xëy la, ñëw ñu fa, dañ leen di bind ci liste bi, di leen fay salaire, ñu ñëw di ko émarger. Bu ñu ko émarger, dañuy jël 10 % bi wala 20 % bi, li des ñu delloo ko Barthélémy Dias. C'est du détournement de deniers publics. Ñu ci bari liggéeyuñu fa, xëyuñu sax. Noonu la ñuy sàccee milliards yi. Waaye nag Ousmane Sonko moo ñu tooñ. Lii lépp Ousmane Sonko la, waxoon naa ko ko, ne woon naa ko déet, du ni yaa ngi ñuy tooñ ci nga naan sa doomu ndey, sa doomu baay baaxul. Ousmane imposé ñu ko, ma ne ko bisimilah, ma jàpp ci campagne. Ñun ñëpp ñu campagne, campagne bu saf sap sap. La ca xew xam ngeen ko. Ñu annulé woon liste ba, ñu xeex taxaw, conseil constitutionnel nanguwaat liste Dakar bi. Khalifa Sall saboté ko, Ousmane Sonko ñu seppi sànni ci àll ba, terewul mu téye ngoram, ànd ak ñoom campagne leen ba ñu falu ñoom ñëpp, waaye dañ ko waroon. Tey gis nga ko li muy yàq Ousmane Sonko, moom Barthélémy Dias ma nga ànd ak Abdou Mbow, ñoom ak waa Benno Bokk Yaakaar ña ngay réunion kat, nee nañ dañuy xeex Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, duñ leen bàyyi ñu liggéey, dañuy xeex ak ñoom, dañuy yàq seen gouvernance. Ci noo koy xeexee? Xaalisu budget maire bi lañ nar a jël, sàcc ko, détourné ko, jënd ci ay gànnaay ki ut ci ay nervi, fay ci ay journaliste ki ay faux média ki ay chroniqueur, ñuy xajamal liggéeyu président Ousmane Sonko mi nga xam ne mooy premier ministre bi ak président Bassirou Diomaye Faye. Loolu lañ décidé ñoom Barthélémy Toye Dias, Jean-Baptiste Diouf, maire de Grand Dakar, Abdou Mbow, ñi ngi toog di waxtaan, di réunion pour naka la ñuy xajamalee kere ji nga xam ne moom la Sénégalais yi xaar. Mais man duma leen ci bàyyi, parce que lu ngeen def xam naa ko. Seen emploi fictif yi ngeen di def, seen emploi fictif yi ngeen di def, il faut ngeen arrêté ko. Jean-Baptiste Diouf yaa ngi koy def, Jean-Baptiste Diouf yaa ngi koy def. Am na ñoo utal ay emploi fictif. Waaw, Jean-Baptiste Diouf, maire de Grand Dakar, dinaa ki dikk. Ñi nga utal ay emploi fictif ci biir mairie bi di ko encaissé, Wala nga leen di jéem a corrompre parce que ñu nekkal la fa. Bokk na ci ki nga xam ne nee na mooy le coordonnateur de Pastef à Grand Dakar, Diallo. Dinaa ñëw ci sa dossier, yow Diallo. Li nga seq ak Jean Baptiste yépp xam naa ko. Diallo, coordonnateur Pastef bu Grand Dakar, parce que man dëgg rek moo ma ñor. Amul Pastef nga bokk ak Ousmane Sonko, ku ci deful lu yoon damay dal ci sa kaw. Ibrahima Diallo, xaw ma naka Diallo, le représentant de Pastef, coordonnateur de Pastef Grand Dakar, moom ak Jean Baptiste Diouf PS dañuy teg deal ci biir mairie bi. Dañuy deal au détriment de l'intérêt des Sénégalais et de l'intérêt ak projet Pastef. Dinaa ci ñëw, dinaa ci wax ak ñi ma ci war a waxal. Dégg naa ko muy wër ne moo gañe, moo gañe. Gañe woo Grand Dakar parce que liggéeyoo. Jean Baptiste Diouf moo la téye, utal la liggéey. Ñun ñett la, parce que da ngay liggéey ci wàllu ordure yi, ci wàllu mbalit mi, te ñoom ñoo téye mbalit mi. Nga dugg ci ñoom, ànd ak ñoom, parce que ñu lay jox ay marché mbalit, utal la benn emploi fictif sa benn mbokk muy, parce que poste bi yaa ko moom, xaalis bi, mais en tant que conseiller municipal de Pastef dans la mairie, mënoo émarger, mënoo fayee ko. Nga dem jëli sa benn mbokk, sa rakk, dugal ko fa, ñu koy jox xaalis bi, mu la koy jox chaque fin du mois. Kooku ku nekk Pastef du def loolu. Moo tax dinaa ci ñëw. Yow le Diallo de Pastef de Grand Dakar, dinaa ci ñëw. J'ai tous les éléments. Amul Pastef, amul Barth, amul kenn. Bassirou, président Bassirou Diomaye Faye moo woote jub, jubal ak jubbanti fépp nag. Amul kii ñoo ànd, amul kee faruñu, déedéet. Kon coordonnateur du Pastef Grand Dakar day mbuxum ak le maire de PS de Grand Dakar, Jean Baptiste Diouf. Utal na ko salaire ci biir mairie bi, mu jël rakkam dugal ko fa wala mbokkam. Kooku du liggéey si faire weer bu nekk mu ñëw ñu fay ko, mu jël xaalis bi jox ko le coordonnateur Pastef de Grand Dakar, mu nekk salaire fictif boo xam ne Bassirou Diomaye Faye loolu lay xeex ak Ousmane Sonko. Kooku il n'est pas digne de coordonner Pastef Grand Dakar. Dinaa ci dikkaat. Du ñu may kenn dara. Jub, jubal, jubbanti le président Bassirou Diomaye Faye woote, jub, jubal, jubbanti. Bu ngeen yaakaar ne da ngeen nekk ci parti bi tappale toog parce que maay coordonnateur bi kër kër, dinaa ci wax ak responsable yi ma ci war a waxal, tappalekat yi. Le Diallo la, coordonnateur de Pastef Grand Dakar, day teg deal ak le maire de Dakar, ak avec maire de Grand Dakar ak Barthélémy Dias, parce que ñoom ñoo yor mbalit mi, mbalit Dakar bi ci mairie de Dakar la, ñoom ñoo ko gérer. Te moom dafa yor ay camion di liggéey, bëgg ñu koy jox ay marché, donc day teg ak ñoom deal ci biir mairie bi. Taxawul en tant que opposant di xeex ngir intérêt askanu, déedéet, dafay ànd ak ñoom ci seen i njubla nga ci seen i corruption. Moom waa jooju di Diallo boobu, mas naa ko fi woo téléphone, am lu ma doon kii ak moom, waaye dafa dem ca Jean Baptiste Diouf, dem jaay ma, dem jaay ma ci Jean Baptiste Diouf. Voilà, temps yi ma def sama enquête ci bi ñuy weexal 2,5 millions d'euros yi nga xam ne Amadou Ba moo leen ko joxoon, ñu di ko weexal en faux billet pour préparer seen campagne. Dinaa ci dikkaat loolu tamit. May ñëwaat ci Barthélémy gi nga xam ne tey moo ma tax a def live bi pour di leen yee, di leen gindi, di leen wax yéen waa Dakar ngeen jóg taxaw, parce que Barthélémy Dias liggéeyul, defalu leen Dakar. Dakar xat na, salte na, bari na mbalit, bari ay weñ, tilim na, yoon yi embouteillage yi, kenn mënul dem, kenn mënul dikk, trottoir amatul Dakar, trottoir amul Dakar, feu rouge amul Dakar, fu nit ñi jàll, passage piéton amul Dakar, espace vert amul Dakar, jardin public amul Dakar, piscine municipale bu ngeen demee di féexlu tàngoor bi amul Dakar, dara amul Dakar. Lépp Barthélémy Dias dugal na ko ci biir tubayam ji di wut jeeg bu mën a paaje ak alalu waa Ndakaaru. Loolu nag laa bëgg mu dakk. Loolu laa bëgg ñi nga xam ne ñoom ñoo ne dañuy jub, jubal ak jubbanti, muy président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko, ñoom laay interpellé ci lii xew Ndakaaru, parce que 25% de l'électorat, la capitale du pays, c'est la vitrine du Sénégal. Mënuñu koo bàyyeeg koo xam ne foo ko fekk mi ngi wut jigéen ak whisky te du ci hôtel yi ak doxaan, kooku liggéeyul. Dakar dañ ko war a defar, c'est la vitrine du Sénégal, c'est la porte du Sénégal. Dafa war a am ko am envergure, koo xam ne voilà, day am idée, am projet, mën a liggéey, taxaw pour defar Dakar. Dakar waaye dañoo bëgg seen capitale bi mel na yeneen capitale yi, mais Dakar da nga fay dugg, da ngay am gàcca,